Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wal abdulillah wasalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalina rasulillah. Xam na jàngat bi du gudd tey, dañuy dellu siwaat rek ci mbiru ñaan. Gannaaw bu ñu waxtaanee importance su ñaan, ñu bëggoon a waxtaan tuuti ci condition yi nga xam ne suñu dajee fokk ñaan nangu. Am na barabi ñaan, barab yoo xam ne ku fa ñaan sama borom taala mu nangul la. Am na jamonoy ñaan, muy jamono yoo xam ne ku fa ñaan sama borom taala mu nangul la. Waaye am na itamit ñaanin, muy melo yoo xam ne ku ko meloo sama borom tabaraka wa taala du delloo sa ñaan. Condition yooyu nag su dajeewut te borom bi nangul jaam bi, borom xam-xam yi dañuy tuddee loolu istidraaj, mooy Yàlla daf lay jëy nga foog ne yaa nga ca, waaw, fekk musiba gënul rëy loolu. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun ak wa umli lahum inna kaydi matin. Waaw, ñu njëkkee ci bërëb yi nga xam ne saa yoo fa nekkee yow doomu aadama, xamal ne barab yu Yàlla di nangoo ñaan la, profitel. Bi ci njëkk muy jàkka, nga xam ne ku nekk ci ñun am nga occasion mën a nekk ci jàkka bés bu ne. Nii la ko yonantu sallallahu alayhi wa sallam digale. Yonantu daan na wax ne doon naa xalaat am ku ma jiital, mu jiite nit ñi, ma dem ci kër yi ñi nga xam ne duñ ñëw jàkka, ma lakk kër yépp, su dul woon ak nangam ak nangam. Mana yonantu am na ñu mu ruus ba tax na budul woon ak ñoom lakk kër yi ñi dul julli si ci mbooloo ci jàkka moo jaadu. Seydina Abdullah ibn Mas'ud nee na ci julli ci mbooloo lañ daan xàmmee naafeq yi ak ñi dul naafeq. Maanaam ñàkk julli ji ci mbooloo, mbokk yi, te fekk amul benn ngant, dafa bokk ci màndargay naafeq. Wax nañ ne Seydina Imam Malik toog na 20 at ak nangam jàpp ne ku jullewul ci jàkka amoo julli, ndax xadiisu la salaata li jaaril masjidi illa fil masjidi. Lu dul ba mu yemee ci xadis bi comparé jullik mbooloo ni mu ëppee julli kenn. Xam nga mbokk yi, kuñ fi waxoon ne boo toogee sa kër liggéey benn waxtu danañ la ci fay 10 000 francs par exemple, waaye liggéey bi nag bu fekkee ne génn nga dox ñetti mbedd defee ko foofee, 10 000 francs yooyu danañ ko multiplier par 27 muy 270 000. Nga ne ah, ñetti mbedd rek, xaaral kay ma dem dox def ko. Su fekkee borom xel nga, liggéey liggéey ba noonu la jàkka mel nag. Léeg-léeg sax du mat ñetti mbedd, da ngay génn rek yem ci jàkka ji ci sa buntu kër. Kon nag saa yoo nee ci jàkka, xamal ne barabu nangu ñaan la. Wax nañ ne it jamono saa yoo nekkee ci barabu zëm-zëm di fa naan zëm, di naan ci zëm-zëm. Waaw, loolu nag mën naa nekk bërëb, mën naa nekk jamono, ndax zëm-zëm mën nga ko naan Sénégal, ku mën nga ko naan Makka, ndax zëm-zëm li ma shuriba la yonentu wax. Loo yéene ak loo ñaan fekk yaa ngi naan zam-zam rek, Yàlla fa la koy may. Ñaan tamit fekk yaa ngi ci biir Kaaba gi. Dëgg la, ñu bari mën nañoo wax ne man nu may def bu dugg ci biir Kaaba gi, waaye Kaaba gi niñ ko tabaxee am na cercle boobu ñuy wax Xijr Ismail, nga xam ne bi Quraysh di tabaxaat Kaaba gi ci seen jamono te amuñu woon ci alal ju lew lu doy te bëgguñ ci woon a dugal alal ju xaraam, moo tax ñu wàññi size ba.
Lañ ca wàññi nag ba léegi ci kaaba gi la, booy wër danga koy wëraale, muy xijru Ismaila boobu ngeen gis. Cercle boobu ak digganteem ba ci fi kaaba gi ne, ci biir kaaba gi la. Soo fa jullee mel na ni julli nga ci kaaba gi. Soo nekkee ci digg boobu, loo ñaan Yàlla taala bu may la ko. Gannaaw sànni aljamratu suxra tamit barabu nangu ñaan la. Ñaan fekk yaa ngi ci xaj, wala yaa ngi ci tawaaf, wala yaa ngi ci multazam, wala yaa ngi ci suufu mizabu rahmati, mooy foofu ndox mi di wàcc noonu ci kaaba gi. Danañ leen defal incha Allah waxtaan woo xam ne ci kaaba gi rek lay aju ak histoire am. Ñaan fekk yaa ngi dox Safa ak Marwa, wala yaa ngi ci gannaaw maqaama Baay Ibrahim, wala yaa ngi Minan wala Muzdalifa wala ca ramyul jamaraat, yooyu yëpp barabi nangu ñaan la. Jàkka joone, rawatina jàkkay yonent wala jàkkay masjidul haram wala jàkka ja ca Palestine te yahudi sobe ne fa di sonal jullit yi, yal na leen Yàlla dàq, xalak leen, toroxal leen. Barab yooyu yëpp barab bi nangukaay ñaan la. Bu dee temps, muy heure yi nga xam ne it heure yi nangu ñaan la, bokk na ca bu guddi gi di bëgg a jeex. Saa yu guddi gi di bëgg a jeex, sama borom dana jege jaam ñi jege ga yell, ndax moo ñu gën a jege jamono june, waaye jege goog nag jege gu spécial lay doon, di xaar ku ko ñaan mu may la. Naka noonu bésub ajjuma, bésub ajjuma bésu nangu ñaan la, bés bi yëpp, rawatina nag jamono ju mujj ci ajjuma nga xam ne ñuñ waa kër Cheikh Tidiane ak yeneen tariqa ci la ñuy def suñu zikr si ajjuma, la ñuy tuddee xadratul juma. Ndax waxtu mujj woowee waxtu la woo xam ne jaam du ca nekk di zikr mbaa di ñaan lu dul ne lam bëgg Yàlla dana ko ko defal. Naka noonu jamonoy koor, saa yoo wooree rek yaa ngi ci jamono boo xam ne Yàlla fa lay nangul ñaan, ndax yonentu nee na kii woor ñaanam Yàlla du ko delloo, moo xam kooru naafila la wala kooru farata la, rawatina nag bu dee jamonoy weeru koor. Jamonoy tukki it jamono la joo xam ne sama borom du ca delloo ñaan, ndax yonentu sallallahu alayhi wasallam wax na ne ñetti ñaan Yàlla du leen delloo: ñaanu wayjur, ñaanu ku xoor ak ñaanu ku tukki. Wax na it ci beneen xadis ñaanu ilimaan jumandu ak ku woor ba ba muy dog ak kuñ tooñ. Mu ne ñetti ñaan yi seen borom, sama borom taala du leen rejeté. Kon jamono joo xamee ne yaa ngi woor rek, profitel nga ñaan loo mën. Bokk na ci it jamono yi nga xamee ne dog nga, jamono boo dogee sa jamono yi ngay dog wala yi ngay bëgg a dog, moo xam maanaam ki nekk ci biir koor yëpp, waaye bi dog di jege si foofu dafa gën a ràññeekooti. Boo dogee yi tamit noonu, Abdullahi ibnu Umar su waxtu dog jotaan dafa daan woo famille am yëpp, ne leen kaay leen ñu ñaan, ne leen kaay leen ñu ñaan. Alaaji Ibrahima Ñas qaddasallahu sirrahu dafay wax ne bokk na ci jamonoy waxtu ñaan waxtu sa borom sa xel demee ci Yàlla, waxtu sa xel demee ci Yàlla rek, nee na gaawal ñaan li nga soxla. Waaw, te ñaan nag mën na lu ne. Ñaan su mënee indi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñaan mën na lu ne. Bi daawati alxalili jaa minna al amin salla alayhi llahu rabbuna almatin. Yonent mu ne maay ñaanu suñ baay Ibrahima ga. Kon nag yii bokk na ci charte yi nga xam ne buñ dajee ñaan dafay nangu, muy bërëb ak jamono. Nan la jaam bi war a mel nag buy ñaan? Bu njëkk ba mooy na jublu ci Yàlla ak sincérité, ñaan ko ak dëggu, torox lu it jëm ci moom tabaraka wa taala. Mag ñi ñu ne cafkaay jaamu Yàlla, cafkaay ngàllo mooy nangu ne Yàlla la moom, mooy sa loxo yi doo leen yëgati lurut Yàlla rek. Xam naa bu dee sëñ Moodu day wax sa yoxo yi, sa yoxo yi doo leen yëgati lu dul ñu jëm ci Yàlla.
Yonentu wax na doomi bàyyi taxam Abbas, Ibnu Abbas, ne ko boo dee ñaan, boo dee laaj, laajal Yàlla. Moo tax nitu Yàlla ka ne: yow sama borom, dooma fekk mukk ma taxaw ci buntu koo xam ne bëkk néeg bu def naan ma sëriñ bi wala boos bi mi ngi ci biir, dafa fatu wala dafay nelaw, ndax yow doo fatu, doo nelaw. Waaw. Ida caradat li fi zamaniya xaajatun wa qad ashkalat fiha calaya almaqasidu, waqaftu bi baabillahi waqfata daaricin, fa qultu: ilahi, innani laka qaasidu, walasta taraani waaqifan cinda baabi man yaqulu fataahu sayyidi alyawma raqidu. Kon nag nga jublu Yàlla rek ci ñaan gi. Ñaareel bi mooy bul tàyyi, al ilxaax fi du'a, foo tollu nekk ca, bul xaddi, bul tàyyi, na ñaan gi bëri te bul yàkkamti mukk ba ne man de ñaan naa, ñaan naa ba sonn te Yàlla nangulut ma. Ñetteel bi, boo dee ñaan nga tàmbalee sant Yàlla, tagg ko, julli ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam ba pare soog a ñaan. Boo jeexalee ñaan gi nga julliwaat ci yonantu. Wax nañ ne ñaan goo xam ne ñaari salaatu ala nabi ko wër, ñaan googu Yàlla du ko rejeté. Ñetteel bi, boo dee ñaan it fexeel ba bul ñaan dara loo xam ne luy lor la ci sa njaboot wala ci sa alal wala ci sa doom. Léeg-léeg nga gis ku mer: yow Yàlla na nga dee. Loolu kenn du ko def, ndax ñaanu wayjur dafa mën a gaaw a nangu, te bu nangu ni nga ko bëggee it mën na ko lor. Moo tax kenn du ñaan xeetu ñaan yooyu: Yàlla na nga dee wala Yàlla na nga damm, yow xamul fu ma la nangamee. Yooyu yaa non seulement yaa ngi def danger ci ñaan, waaye yaa ngi jàngal xale bi wax ju bon, waaye yaa ngi gaañ aussi personnalité am, yaa ngi koy gaañ parce que emotionally loolu mën na ko topp. Dégg nga? Juróomeel bi bokk na ci yi tax ñaan gaaw a nangu, condition yiñ bëgg jaam di ko ñaane mooy ngay ñaan fekk yaa ngi am njàpp. Te amul njàpp mën nga ñaan, waaye boo mënee jàpp dafay gaawal nangu ñaan gi. Naka noonu jublu xibla, ndax dafa am mbóot mu nekk ci laab, am xurma ju Yàlla defal xibla bi. Juróom mbenneel bi mooy xafdu sawti wal israari bi du'aai in kunta fardan. Soo dee ñaan fekk yow rek a ne, bul ñaan ca kaw, na nekk sa digganteeg Yàlla rek, nekk sa digganteeg Yàlla rek. Bokk na ci yi tax ñaan gaaw a nangu it al i'tiraafu bi dhanbi wal istighfar, nga reconnaître ci kanam borom bi sa ay bakkaar te tuub, jéggalu ngir Yàlla baal la. Fokk ñu sàmmwante ak yii nii te moytu safaani yi, lu mel ni ñàkk sellal wala ñaan ku dul Yàlla, lu mel ni lekk lu xaraam wala naan ko wala sol ko, ndax lekk lu dagan dafa bokk ci yi tax ñaan nangu, ni ko yonantu sallallahu alayhi wasallam waxee. Xol bi it bañ a sàggan, ndax teewlu dafay tax ñaan yi gaaw a nangu. Booy ñaan it nga fexe ba li ngay ñaan bu mu doo bàkkaar, bu mu doo luy dagg mbokk, ni ko yonantu sallallahu alayhi wasallam tere. Yii ni daal képp koo xam ne ni moytu nga leen te jëfee yi nga xam ne wax nañ leen, sa ñaan Yàlla tabaraka wa taala dana ko nangu. Yàlla nag moo xam na muy nangoo, moo xamit kañ lay nangu. Mën naa nangu te fekk sax yow yëguloo ko, nga foog ne nanguwut. Moo tax yow boo ñaanee rek wóolul ne Yàlla daf la nangu. Yonentu sallallahu alayhi wasallam mu ne: ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaba. Ñaan leen Yàlla fekk yéen a ngi wóolu ne Yàlla tabaraka wa taala daf leen di nangul. Kon nag Sëriñ Modou, ñu bañ a jël waxtu yëpp, condition yi nga xam ne mooy condition ñaan yu aju ci bërëb ak yu aju ci waxtu ak yu aju ci temps, maanaam yu aju ci xaal yi ñu sàmmwanteeg ñoom. Ñaan sama borom lépp luñ ko mës a ñaan mu nangul ñu, lépp luñ ko ñaanati mu nangul ñu, lépp lu ñu muslu mu musal ñu ci, lépp lu ñu ragal Yàlla buñ dajeek moom. Hada wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin Wa alihi wa sahbihi wa sallam wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.